Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. 18 supporters sénégalais yu ñu tegoon loxo ci match final bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc, démb lañ leen daan àtte ci tribunal première instance bu Rabat. Si li ni mel, démb tombeek le 12 février 2026 la yoonu réewu Maroc soog a daal di jël ndogal ne day daal di àtte 18 supporters yi nga xam ne ñoom lañ tegoon loxo ci match final bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc. 18 supporters sénégalais yooyu nga xam ne nag daal di nañuy def lu tolloog 24 jours ci biir kaso yi daal di nekk ca Maroc. Kii di Patrick Kagou mi nga xam ne moom moo nekk njiitu avocat wu supporters yooyee, moom ak yeneen avocat yi ñëwuñu woon daal di teewal, daal di taxawu 18 supporters sénégalais yi. Te lu sabab lu tax ñooñee daal di amal li ni mel moom mooy que ne depuis bañ tegee loxo 18 supporters sénégalais yooyee ba tey, ñoom dañoo yàgga daal di wax que ne yoonu réewu Maroc dafa nekk di salfaañe àq ak yelleefu 18 supporters sénégalais yi. Te kii di maître Patrick Kagou ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne da doon dem tribunal bëgg a gis 18 supporters sénégalais yi, waaye ne dañ ko ko doon xañ. Ne 18 supporters sénégalais bu ñu ko bëggoon a gis tamit dañ ko ko doon xañ. Ne tamit 18 supporters sénégalais dañ leen doon déglu, di leen doon interroger sans ñoom ñu daal di koy teewee, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy seeni avocat. Li ni mel nag moom moo sabab ginnaaw ba yoonu réewu Maroc jëlee ndogal ne day daal di àtte 18 supporters sénégalais yooyee, ñoom it ñu daal di boycotté séance bi. Waaye li ni mel nag teewul yoonu réewu Maroc démb mu daal di amal aku procès daal di koy jëmale ci 18 supporters sénégalais yooyu ñu tegoon loxo ci final bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc. Si li ni mel nag, 18 supporters sénégalais yi taxawaay bu mot sëkk lañ daal di am ginnaaw bañ daan jàkkaarloog enquête kat yi, ndax bépp question buñ leen laajoon daal di nañ koy tontu. Waaye tamit daal dinañuy nemmeeku ay association ak ay groupement sénégalais yi nga xam ne bàyyeekoo nañ fépp ci Maroc ngir ñëw daal di teewal 18 supporters sénégalais yooyu nga xam ne dañ leen a tegoon loxo ci match final bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc. Waaye tamit waa tribunal bu première instance bu Rabat daal dinañuy xamal ñëpp que ne le 18 février 2026 ci bu ñu jëm si lañ na ma daal di joxe verdict bi. Te tamit ci bés boobee kii di Patrick Kagou moom ak yeneen avocat yi namm nañoo ñëw daal di plaider seen client yi nga xam ne ñoom ñooy 18 supporters sénégalais yi ñu tegoon loxo ci final bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc.